Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ca loxoom. Tey nag noo ngi ci allahumma salli wa sallim wa barik ala shafiil umami Muhammadin wa ala alihi adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen. Mu tàmbale ko ci woo Yàlla, Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Allahuma mooy yaa allahu rek. Sàkku ci Yàlla mu julli ci yonent bi, te julli Yàlla ci yonent bi mooy rahmatuhul maqrunatu bi ta'zim, yërmaane ju ànd ak màggal. Waaye mu sàkku Yàlla dolli ak wóolu ci sunu sang Muhammad, te mooy musal ko mu mucc ci bépp luy manquement ak gàkk-gàkk. Waaye ñaan Yàlla dolli barke ci moom, te mooy az-ziyaadatu wan namaa'u fil xayri. Kon yërmaande suñu borom ak màggalam ak sécurité am ak yiwam na dotti ko ci kaw shafiil umma, mooy ala shafiil umam. Mu melal yonent bi ne moom mooy ràmmu xeet yi yowmal xiyaam, te loolu ma ngay junju as-safaatul usma, muy ràmm gu magga nga xam ne bu keroogee yowmal xiyaam sunu borom dana dikkee jaami melo yoo xam ne ni musuñu ko foog. Sawara di fipp, ñu ceene ko 70 ceen, muy fipp tarmi bi sarren kal xasri ka annahu jimaalaatun sufur. Yoronte buñ dem ngir sàkku mu tiñu leen suñu borom, ku ñu dem mu ne nafsi nafsi, la ko dalee ci aadama ba ci yont Yàlla Xiisa, kuñ dem mu ne nafsi nafsi, sama bopp doy na ma, ba yont Yàlla Xiisa teg leen sëy tegtal leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñu fekk ko ci ron xaras, ñu ne ko yaa taxoon Yàlla bind mbindeef yi, waaye boo yeexee rek dara du ko jar. Yonent bi jukk ne ana laha ana laha, ba ñu waxee ramm mu ne man maay borom, daal di dem ci sun borom ak sujoot. Sun borom ne ko siggil, tey du bisu sujoot, tey sal toxta, laajal loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne ummati irham ummati irham ummati, yërëmal sama xeet. Nga xam ne jafe-jafe boobu ñu nekkoon, sun borom wàcce jant bi ba ko yëkkat sa loxo jot ko, ñaq ko nit ñi soppali ko océan. Xat-xat am na ci ñoo xam ne sax àggoon nañ ci naan, dañ àgg ci naan dugg sawar sax moo ñu gënal li ñu nekkee. Xat-xat boobu ak jafe-jafe boobu ak situation bu critique boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci intervention am ci boromam ci la ko sun borom du jeexale. Loolu mooy as shafaatul usma. Bu yonent yépp gàntalee, koo wax mu ne sama bopp doy na ma, moom mooy naan ana laha ana laha. Kon mooy safi al umam moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli googee na law ba ci ay ñoñam, li mu matuk suñ borom bi ak ni mu yelloo ci matam. Loolu nag lim la boo xam ne kenn xamu num toll, ndax matuk suñ borom bi kenn mënu koo takk, kenn mënu koo melal. Kon baydu bi nga noonu. Kon yow Yàlla na nga def sa julli, sa sëlmal, sa barke ci sunu sang Muhammad, julli goo xam ne amul app, amul lim, mu ne fu koo natt, mu ne fu koo peese, kam ni nga xamee ne sag mat du jeex, moom itam julli googu moom jeex. Na nga ko defee nag ci yow Yàlla ni nga toll, yow Yàlla ni nga matee, na nga def julli googu mu mel noonu. Kon siixa bi siixa bu am solo la, tiyaaba ju bari ne ci. Kum neex di ko sikkar nag 100, 66 wala 92 313 1000 ba lim ba mën a am. Day tax Yàlla jéggal la say bàkkaar, yëkkati say daraja, day tax a jege yonent bi, dalay xëccal yërmande ak barke ci àddina ak alaxira, day dàq stress, day def leer ci xol ak ci sa làmmiñ ak ci ruux. Kon siixa bi daal mi ngi nii, siixa bu am solo la.
Kon mën nañoo yem fi beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.